Doo commandé.
Ah, comment tam jeexalaguñ.
Déedéet, commandé ah.
Déedéet, affaire loolu.
Ndaw si boo defee noonu du baax.
Non non.
Il faut ngay commandé.
Man su ma ko jëlee, man du ma lekkaat leneen, moom doo nga laa lekk.
Alaaji.
Bu gisee
Alaaji, loolu moom war nga cee wax.
Lii booy dem ko booy korité ji da nga koy commande.
Yóbbaale.
Yóbbaale.
Ah.
Waaw, da ngay commande siwo yóbbu ko.
Waaw, wax Wax ko mu indi si yow.
Parce que bëccëg kiiwu korité. Non, non, yow laa wax kay. Nga commande, yow yaa ñu war a commande sax. Da nga war a xoolal yow vendredi. Nga war a commande ñetti siwo.
Wax dëgg de.
Wax ko ko.
Wala kii.
Wax ko ko yow.
Surtout ak man boo ko waxee day mel ni yaa commandé.
Non, non, man yow moom yaa koy kii.
Surtout sax man mi nga xam damay dem Saalum après.
Waaw.
Man war naa cee yóbbu.
Il faut commande.
Waaw, Assane.
Ah.
Jàpp ci nag sa suñu màggal ga Saalum. At mu jot xam nga ñoo daan dem.
Waaw.
Waaw, léegi Saalum.
Lu tax nga at mu jot ñooy nee ma at mu jot ñooy dem rek.
Waaw, mais nga lax kay boo tax may wax.
Nga lax non, foofu ay laax la ñuy def.
Ku am nga lax looy doyee lax?
Ay laax la ñuy def. Tibbaati ay bool ay 35, 36, ay 40 bool yooyu nga lax tërë kii mënuñ ay 40, 50.
Lépp maanaam Li tax mu jox la lim bi maanaam bëgg laa wax ni la
50 boole laax yuñ sif mu jógandoo dem ñëwaat, ñu laya ngi bool yi tegaat, tibbaat 50 bool sif mu jógaat dem ñëwaat.
Ah ay.
Waaw, weddi ko.
Waa kër sëñ Màggat noonu la ñuy def.
Boo koy weddi may indi preuve.
Waa kër sëñ Màggat.
Man la maa ko gis kay laax yooyu.
Ñoom Moustapha Fall ak lay seetaan.
Ma ni la suñu Moustapha ak suñu Yoro ak Sëriñ Saliou ak ñoom ñëpp ñu ngi may gis te xam na ni sosuma.
Sëñ Yoro noonu ko koy waxee, sëñ Yoro ak yëpp ah.
Bàyyi Yoro.
Bàyyi Yoro nee na léegi da nga koo bàyyi de.
Ëpp naa de. Koy mbëkk miir bee bu gënal. Waaw
Ñu ngi leen di nuyu. Xam naa ne bu ñu màggalee insha allahu rabbi ba mu am 5 jours la ñu am rendez-vous foofu di ñaanal suñu sëriñ daara ba sëñ Màggat Fall.
Ba mu am 5 jours rendez-vous fan?
Saalum.
Màggal moom 5 jours màggal gu mag.
Kii dama juum, korité laa bëgg wax. Cinquième jour korité.
Korité, ah ok.
Insha allahu rabbi ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, ñaanal dongo ya fa nekk. Ñaanal sëriñ Yoro ak xalifa sëriñ Maxtaar Fall ak Maam Góor Fall ak ñëpp rek. Bu ñu tegee ñooñu ci nuyoo bi seen loxo dana yegg.
Waaw.
Wallaay wallaay, nuyu sama yaayu daara ya fa nekkoon yëpp, ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal.
Cinquième jour ba la kon samedi ba la.
Samedi lay doon.
Waaw.
Alaaji, noo ko calculé noonu? Noo ko calculé noonu?
Lundi la gars yi di korité moom incha allah.
Ah, bu ñu leen korité lundi, samedi lay doon.
Waaw.
Non, yaakaar naa jour korité bi ci lay bokk de, parce que góor gi jour korité la nelaw ci guddi gi.
Jour korité bi waaw, mooy cinquième jour bi.
Altine, talaata, àllarba, alxames, àjjuma, samedi. Waaw, samedi la waaw.
Wax nga dëgg de.
Normalement.
Normalement.
Maag sa waaye bañ daan dem ca màggal yu njëkkee dañ daan luyee oto dem fa. Léeg-léeg ndeysaan ñu nuy njiin moo ñu daan abal oto.
Waaw.
Waaw, njiin abal nañu oto ba tàyyi.
Wallaay wallaay.
Daan ni def leen essence heure bu leen neex dikk.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, yàgg nañu taxaw.
Siyaare bu wér wallaay ndeysaan.
Njiit moo leen joxoon oto boobu ngeen di fay fay. Assane di fay fay.
Waaw.
Yi Assane, waaw kay.
Ñu fay fay rek.
Assane nag Alaaji Assane nag li muy mën a dof dof li yëpp Assane mën naa dawal. Alaaji Assane suñu am na si yoonu Saalum boo xam ne maa ngi moom Moustapha.
Chauffeur yi
Keroog loolu mën a dawal doo nga ñu ci génne boobu wala bu dul mën a dawal boobu Assane lu mu takkoon ci ndigg li la.
Est-ce que du gàllaaji?
Kon Alaaji ñoo ne ci raaraaw xel kom bi. Xam nga dafa am ay dóoraan ak ay def nii. Assane ne ci kii bi naan farararar ba ñu jub nag ab noox noox boo xam ne oto mënu ko jaar ak vitesse, mais gis nga bu ci oto bi jaaree dajee jaar rek daal di naaw. Xolal naan ni naan di naan ni naan di Assane di kii naan di xolal ba oto bi daal di garab bi war wuti tuub, maanaam bi taxawee oto bi bopp bi Tuubaa la jëmaat. Mais après Alaaji loolu moom mën a dawal la du gàllaaj yaakaar naa.
Loolu gàllaaj loolu du mën a dawal parce que contrôler tout oto bi. Bu doon contrôler oto bi, oto bi du jubluwaat Tuuba.
Pneu yi
Oto bi daa dëpp. Loolu du mën a dawal, loolu gàllaaj la.
Ah mais
Gàllaaja leen dëpp.
Non, bu pneu yi la
Mais mouvement Alaaji, mouvement yi oto bi def yëpp, oto bi xoolal ñu naan nii Alaaji ci tali bi, man moom wax dëgg Yàlla moom tiitoon naa ma jàpp rek. Biñ taxawee ba àgg Saalum ci laa sentir ne verre bi dagg, maanaam sama yaram bi dagg na. Après ma am ay nàcc nàcc nekk verre bi dagg ruus moo nàcc sama yaram. Mais bi ma nee ba àgg Saalum laa ko doog a sentir. Mais Alaaji ngóor si mën naa dawal. Xanaa saa mën naa dawal.
Loolu mën a dawal.
Maîtrise oto. Moodu muy dawal xam na.
Waa ji defoon accident bi, waa ji dawal AG def accident bi mujj ci taatu Njaga Jaay bi naan no gaa yëpp nee nañ nii rek laa mënoon def pour génn ci.
Oto bu dérapé.
Man ko yow koy génn ci dégg nii dégg naa nii laa mënoon def ngir dugg ci. Yow Njaga Jaay bee la ci moom ngi ci taatu Njaga Jaay ba naan nii laa mënoon a def, gaa yëpp nee nañ nii rek laa mënoon a def pour génn ci quoi.
Tamit taatu
Te moom mi ngi ci taatu Njaga Jaay bi.
Non non non, saa yi mën naa dawal de Alaaji.
Naan nii laa mënoon def ba génn ci.
Fay génn si moom.
Waaye kii tamit doon dem ci dëkk jékki-jékki dëpp. Nga ne waa ji mën daa daw.
Jëmaat.
Non, bu doon ñëwee oto bi ci mbooy gi la jëm. Raanaa bu naqari.
Kii li indi oto bi foofu Yàlla la. Waaye perdre na contrôle. Parce que bu doon contrôle rek bopp bi ah noonu waa tamit téye.
Non, mais mi mais tee na volant bi.
Moom defatul lu téye.
Da doon jafandu.
Te bàyyi li si des ak Yàlla. Ni ko yaay seet.
Yàlla la bàyyi li Yàlla ñëw rek.
Te doon sa yoon sa
Sant leen Yàlla nga naan ay Assane mën naa dawal.
ca corona ba la ndeysaan ba Macky Sall tëjee réew mi.
Sall kay.
Ba bàyyi affaire yi ñu dem di sëñ Mbàkke di ko kii ji.
Macky Sall ndaanaan la de.
Wallaay. Daanaan la, jërëjëf. Mi ngi noonu, xam naa Alaaji kii bu doon Papis Mbaye moom mar di taali, ndax Papis moom moo nee na mënta dawal. Wala saa Njóogu moo ko wax Papis Mbaye.
Non,
Papis Mbaye kay.
Plateau bi moom incha allah kenn dootu la fi wax dara.
wàcce ko. Man ko wàcce oto tey kat yaa ko ñàdd de.
Na sa xel dal.
Tey moom yaa ko ñàdd moom.
Aywa, jërëjëf.
Papis moom yaa ko ñàdd tey.
Xam nga am na ñoo xam bu ñu téye volant da nga man fi mu doon Modou su ma ànd ak moom bu téye volant damay am assurance. Waaw. Kanji damay am assurance, mais Kanji dafa bëri caaxaan.
Non, Kanji amut caaxaan.
Mais Assane moom fu ñu àndee moom dama naan ko it ma dawal.
Kanji amut caaxaan si dawal.
Ngir nuyu sëñ Abdou Aziz Diaw incha allah moom Assane ma ko dawalal.
Assane de diggante bii sax dama naan nga Assane wëndeelu nii ba muy Assane di wër.
Wóolu ko.
Assane ay mbiram moo wóor moo dal sama xel daal. Dama fi jëlee sa njaboot gi dénk leen Assane, ma ne waaye kii ya dal xel waaye Assane nii Assane leen di yóbbu.
Saa woo ma waaye soo nga ni sa njaboot gi ku leen di yóbbu, ma ne ko Assane ma nga leen di yóbbu li la yaa dal xel. Assane bëgg bakkanam bi, bëgg na bakkanam bi de.
Man de man.
Mais dafa bari caaxaan.
Ay jërëjëf, xam naa Kanji commencé naa am ay gars ci commentaire yi. Sànq Kanji turu Kanji ñu tudd rek am na waaju naan laissez Kanji tranquille. Waaw, Thierno Dramé nee na laissez Kanji tranquille.
Kanji xanaa ñooñu fan sa TikTok am lañ.
Waaw.
Xam naa de Kanji bi bu dee ba nit ñi naan laissez Kanji tranquille.
Kanji de TikTok am amut contenu. Lu mu romb wax ci.
Te ngaa bàyyi Kanji am nay booy de.
Lu mu romb wax ci.
Ah, dëgg de, am nay booy de.
Contenu boo xamante ni bi day jekki ba damay jekki-jekki Kanji di wax loo xamante ni bii mais doo xam lan la.
Waaw, mais noonu la polyvalent.
Waaw. Keroog dafa dégg Assane naan duusi rek kañ ñëw rek daan ne duusi duusi na ci gaa yi gaaw.
Ay ca
Waaw, dëgg de.
mais ñoom ñaar ñoo bokki bagage, da ngaa fàtte lool.
Non, duusi mbedd moom dafa war a gaaw moom.
Ma ne kii léegi Assane koy cotisé wala?
Non, duusi mbedd moom dafa war a bari.
Aywa.
Mbedd yi amuti duus.
Boutique La Solution en face Walfadjri la nekk. Démb suñu waajaa nga doon insisté waat, nee na soay bu jël ma téléphone, lii ma lay wax lu ma ñor la te boo ñu jéggantee sa xol dina sedd, borom ko kii dinañ ko fexee jot. Nee na daal am na koo xam ne daal dafay faj góor gu néew kàttan ba mu wér peleg.
Moom dane am na koo xam ne
Peleg, waaw. Maanaam dafa xam daal. Mu ne ma lii ma lay wax nii jël ma.
kon du moom.
Ah waaw, même ak kum
Du moom, mais dañ koo faj.
Waaw ok, waaw, c'est bon.
ci mën a doon moom buñ ko xamee rek baax na. Moom buñ xamee kooka rek.
Waaw, pour préciser rek.
Waaw, moom du moom, waaye moom nee na am na ku mu xam ku koy def faj ba mu wér. Mën naa am nag da koo faj moom wala mu faj ku mu xam.
Waaw, c'est bon.
Voilà. Bon, léegi nag lu may loolu moom ñun ñoo ngi fi yi ñu yor moom dafay traité ba mu des góor gu néew kàttan, lu ci mel ndoxum siti daf lay traité ba mu wér. Ayca foo ne?
Waaw, kàttanu sunu borom. Maa ngi doon déglu, dama yaakaar ne nga nekk si présentation bi.
Ayca, ndoxum siti,
Dalay faj ba nga wér si kàttanu Yàlla. Si kàttanu sunu borom da nga tàggoog moom.
hémorroïde, estomac,
Estomac daw leen ngeen jël si ko.
asthme,
Asma it baax na lool.
ballonnement, tànk yi xar, mag wala xale buy saw, raay mu sedd.
Balat maa yi jël si leen ko. Daw leen wala ay góom. Si loo yëkk dem saw ñëw tëdd. Guy bul bàyyi fenn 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 foo yaakaar ni bokk ci da nga koy njëkkee ba mu xam ne moom moomay ca la.
Mag wala xale buy saw, raa kii nu ñu koy waxatee sax karaw guy dagg di ruus.
Si loo yëkk dem saw ñëw tëdd. Kooku dakk na ak bitiku solution.
Ñu dem ci li nga xam ni moom mooy ballonnement,
Daw leen ngeen jël si ko.
góor gu néew kàttan,
Bàcc mu leer naññ naññ naññ, soo bàccee leerul demal nga faju leneen te xamal ni du ñàkk mën a bàcc.
wala la nga waxoon rek mayel sab xarit wala ngaa faju leneen.
Mu bàcc. Waaw, moom bu bàccee incha allah dana leer, dana la wax ne li si des moom danga ma koy jox ma gànnaayoo ko. Fu ma jëm yóbbaale ko sama saak ndax waaw.
Foo jëm yóbbaale, même bu dee kër gi soxna si kër gi nga ko bàyyi, da nga koy def ci saag bi, loo koy wut feneen, loo koy doyee feneen.
Waaw. Waaw. Ah, boo demee fenn bay ñibbisi bala ngaa egsi.
Déedéet, xanaa ne wut ci kër gi.
Non, xam naa ma la
Déedéet, loolu kii jarul Assane, bàyyi ko ci kër gi rek.
gànnaayoo leen ko rek. Non, nga gànnaayoo rek. Xam nga mën ngaa dem.
Di nga tax soxna yi di xool saagi de.
Non, soxna yi comprendre nañ. Tey jii mën ngaa daal dem tukki ñëw, ñu teg sab saak, ñu kott la ngeen waxtaan, nga teg saak bi teg nangam.
Baax na. 77 5 78 la pour nga daal di jot boutique La Solution, 78 426 66 77 wala 75 630 50 50, 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Ñoo ngi fi ba 16h, waaye incha allahu rabbi ajjuma la ñuy jël feet.
Àjjuma. Léegi ngeen profito li ngeen bëgg, bu dee da ngeen koy yóbbaale.
Si Korité gi moom mënuñu ko ñàkk jël si moom.
Waaw, ñëw leen ngeen ci Korité gi, ngeen xool li nga xam ne moom lañ fi publicité te ngeen soxla ko. Lu mooy àjjuma, insha Allahu rabbi, àllarba lañ fiy dajawaat. Noonu yi la kilifa gi wax. Assane ak may xool, waaw.
Ku la ko wax?
Man dayaa dem bi ma continuer bi si alaaji ndekk feet bi bari na de. Xoolal ndekk àjjuma, bu ñu ci jógee àjjuma dinañ noppalu àjjuma, kii samedi, dimanche, Lundi, mardi ba mercredi.
Déet, noppalu ko de. Déedéet.
Boo waxee, xam nga ñoom li ñu la naan non, samedi ak dimanche bokk ci.
Samedi dimanche.
Alaaji yaa bari xam-xam, nii lañ ko waxee.
Mais 4 avril bi Hélas, 4 avril bi.
Nee nañ samedi ak dimanche ñooñu. Laay nee na samedi ak dimanche bokku ci.